Asalaamaaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñuy am comme ni ñu koy defee saay su ne. Damay faral di wax naan saa bu benn affaire amee dinaa def pour le tout daal di jël nit mu wax ci. Kii nag wax dëgg neex Yàlla, xam nañ ko, xàmmee nañ ko ci internet bi, te gis nañu star yu bari ba ñu ñëwee fii Dakar bokk na ci ñi leen dalal ba teg leen seen place, ba tey ñu mën a jënd ay 600 000 xar. Kenn ci ñoom la, mu ngi nii muy Bamba. Bamba, ñu nuyu la, bàyyi nga nuyu mbokk internet Sunu People.
Mbokki internet Suñu People TV, maa leen di ziar, di leen béggee, di leen jox seen wàccuwaay. Merci.
Bamba.
Waaw.
Temps yi moom wax dëgg neex fa Yàlla yaay borom réew mi.
Borom réew mi, bàyyi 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 nii rek ngeen def nag yéen. Xam naa ni journaliste, barke alxuraanu karim, yéen journaliste yi. Non, journaliste yi jaaxal ngeen ba yéen da ngeen a mën a jay nit. Man xam nga ni sama kanam gu yendu gi, soo ñëwee tiim ma sa écran bi naan ma dangaa xew, danga may jay.
Mais Bamba, ñi may woo di ma laaj sa numéro dafa bari.
Waaye loolu xam nga sénégalais tey du ma defal benn vidéo dong mu viral, dangay gis nit ñi tàmbali di ko kii. Jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg góor ba mel ni ak sikket ak kii tëngu bëy, nu mu tudd, ñu koy wax bëyu jigéen, nu ñu koy wax?
Ah. Béy bu jigéen, béy bu jigéen.
Tëng.
Tënk.
Tëng la mel ni tëngu bëy di fër fër di laajte numéro yi kuñ doom ne la artiste. Bu ñu gisee sa ñaari vidéo ànd ak journaliste, yéen ngeen di jay nit ñi naan ay kii ngeen ay star. Man lan moo may def star? Sama kanam gu yenn gi mel ni di neexa toccami.
Gis nañ nag wax dëgg neex Yàlla, fan yi li xew dafa bari lool ci côté showbiz bi. Gis nañ fan yee ne ñu génn fekkuma fi woon nag ci diggante Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moom mooy Pawlish Mbaye. Ñu gis Wally tuddee woon ko benn xar, affaire bi mujjee jël benn ampleur bi. Ñenn ñi nag jàppee ko dëgg, ñenn ñi tamit ne du dëgg, mais man dara wóoruma ci. Mais à chaque fois damay gis ne genre gi bu mel bu amee rek Pawlish da ci laxasu pour wut buzz. Est-ce que nekkul loolu?
Ah, yow di ñoo ko gisandoo. Ni ma mel ak yow nga mel ak Pawlish. Xam nga yow, xam nga Pawlish. Léegi lu tax demoo ci moom laaj ko ndax dëgg la wala dëgg?
Non, juste ne jàpp naa ne tey yow porteur de voix nga, te tamit waxkat nga, te ku la tàllal micro di nga wax.
Waaw, waxkat nag bu wax nag taamu nañ te ngay wax loo xam di ko def. Xam nga temps yi fële moom dañoo tàng.
Yàlla.
Te man jàpp naa ne man maa ngi ciy wax sax di Yàlla.
Non, faa nga tontu ci yow Bamba, ndax jàpp nga ne boobu mënta ñàkk, ndax tamit sa xalaat la, même boo ci waxul fii ci suuf caméra yi après di nga ci wax.
Man
Kon balaa caat nga wax rek benn yoon.
Non, parce que jàpp naa ni man Pawlish buñ ko xamee rek Wally tax. Même bu fekkee ni Wally fowul sax, su ko tuddee xar loolu jaadu na pour man, parce que dañ koo séq en fait, parce que Wally ñëwul tuddee ma xar.
Ndax Wally ko yar, moo ko def lim doon.
Tuddewu la xar yow MD, tuddewu ko Ouzin Keita. Pawlish la ko tuddee parce que Pawlish xam naa daa xool xar mi rek mu ngiroog Pawlish rek mu tuddee ko. Te pour man loolu war ma Wally séq nañ lu ëpp loolu, parce que comme yàgg nañoo séq ay détails yu ci bëri tey soo xamee Pawlish yow à cause de Wally, man noonu, keneen ak keneen noonu. Donc kon te ku sañoon nag Wally tuddee la xar, man de su ma Wally tuddee woon ginaar sax ma jël, amul problème, parce que Wally moom mooy laal mu tàkk.
Mais tamit ñu gis Pawlish def ci yenn affaires yi bay wax ay doomu mongol la, kii la dem këram toj fa ay nen ci ay otoom. Est-ce que loolu tamit du genre rafet na ci image wala?
Te nen sax nag tojtal la, xam nga nen day tojtal. Nen de yow bu ma ci am na secret yu ma xam yoo xam su ma ko defoon sa tànk, su ma ko ci tojee dootoo foo jëm, doo dox.
Du ma dox.
Nen baaxut, nen day tojtal.
Kon yow pour yow kon Pawlish si dëggam la nekk.
Ah, Pawlish di moom waaw ak Wally ak Pawlish nan, waaw, nan la mën a def ba am accès bu biir kër Wally ci moment bi nekk ci ay plaignant?
Ku mën a dem ci ay oto jàmbur di ci toj ay nen ci biir souterrain am. Waaw, ndax ne nañ mooy Pawlish mooy Wally.
Loolu tamit jaaxal na ma. Dugg fa biir toj fay nen, toj ci ascenseur bi.
Kon est-ce que du showbiz?
Ah, man de waxuma ko. Réew moom fu mu ne nii daa jaxasoo, xàmme woo showbiz ak dëgg, ndax gis nañ fi lu ne, fi lu ne jaar na fi.
Ñu gis Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moom mooy Bambaly Seck ñu jàkkaarloo fële ci Italie. Woy fa loo xam ne waaw, yow noo gisee yooyu, noo ko dundee?
Lu neex. Non, kontaan parce que ab bëri na ay waxkat yoo xam ñu ngi doon wax naan Wally mi ngi def ak diwo ay jàmbur, defut ak diwo ay mbokkam, genre Bambaleen fi nangam ak sangam. Léegi nag Wally tëj na. Non, Wally du nit de. Wally bu ko jàpp nit naq sa bopp. Wally macha allah, pexe yi ñu koy lalal yépp bu fekkoon ni nit kese la.
Kon rax na.
Kon kenn waxatu ko, barke Serigne Touba. Mais macha allah, Yàlla na ko Yàlla gën a lafal cat, waaw.
Waaw, comme niñ ko gisee rek. Bamba nag dangaa yëg succès garaawul, moo tax ku ne dina la woo. Yàlla baax na.
Dangaa yëg succès. Moo tax ku ne dina la woo.
Bale nga def waaye man yëguma succès, man moom man nit bi ma doon rek laay doon.
Ah ah ñu dugg ci
Heureusement kenn xamaguma. Ñi ngeen def di jay nit ba mu bew fi. Te bu fayee yéen a koy njëkk a wane. Barke Serigne Touba yéen. Xam naa
Démb Ouzin Keita ñu jël ko ci benn sortie muy wax ba ne moom day bàyyi showbiz, mu doon ay kàddoom yoo xam ne da kaa fësal. Bamba yaa ngi ree de.
non, loolu rey na ma. Damaa xam ne Ouzin buy dox mel ni jargoñ. Ouzin bu xawoon dara rek wala mu mën a faj du faj boppam. Ouzin xaw ma jinnee ko rek, xaw ma daa daara jub teen, xaw ma Ouzin dañ ko daa diggal daa ma sa damm.
Wax ji ñaaw na de.
Déet, non, dañuy waxtaan. Ouzin yow comme nit yow tey boo amoon sa jàngoro yow di nga dem ci Ouzin naa ko faj ma may wax mu naan sama loxo bi ku ma ko teg sa bopp bi sa jàngoro.
Nga
Yow sax yaa ngi yem. Yow mi ñëw di ma wax Ouzin, Ouzin mu waxu way waxam
mais noo gisee kàddu yi mu yëkkati?
waaye waxul dëgg.
Ah déet,
Ouzin bu ne day faje, Ouzin bu xam mënoon faj du faj boppam.
Ouzin day tëb de, Ouzin day naaw de.
Naaw daal la man xaw ma bu fekkee am na leen lum rax xamal ni kon dëmm la war a nooxóor, waaye Ouzin moom amul leneen lu man lu dul tañax tañaxi daal mën na ko lu xew mu wax ci. Dégg naa mu wax ci problème Ouzin kii bi Pawlish bi. Ouzin de barke Serigne Touba baax na. Man de xaw ma ban kan mooy gàddu mbokkam rek wala doomam. Yow mii xam nga ne doo dem ci Ouzin naan ko sama sa lex bi métti sax boo ko amoon doo fa dem.
Ah bopp bi day ne
Nañu waxee te dëgg.
mu naaw sama kaw.
Mu naaw sa kaw naaw da lay def wadd.
Mais Bamba, man dama bëgg comprendre benn affaire.
Waaw.
Yéen ñi nga xam ne ay jeunes ngeen, ngeen nekk ci TikTok bi. Pour man yéen da ngeen war a protéger TikTok bi quoi, pas ngeen yàqu.
Waaw. Non, TikTok bi temps yi jaxasoo na barke Serigne Touba comme mbaxalu xottu biteel. TikTok bi daal léegi ku tëb waaye man mii xam ne sama nekkee ci TikTok bi man parce que déjà yéen journaliste xam nga la moom xamal ni man maa ngi xew. Yéen ñii yow leer na sa kii bii sa site bi doo dem di jël yi mukk koo xam ne doo ko dugalee doo am ay vie, yow loolu leer na la.
Déedéet, waaw,
Donc kon man comme maa ngi tàmbalee rampe ci TikTok bi am ci benn di ci tàmbalee am benn profil bi du ma nangu kenn du ko yàq.
dëgg la de.
Ci yéen journaliste yi yéen barke alxuraanu karim ci ñi ma ko sañ wax yow MD ci yow laay tàmbalee ay seytaane ngeen.
Déet. Ah
Waaw, ku fi tëb ku fi tàkk yéen a ko taal. Da ngeen di fekk jinax ju nekk ci koñam sax mbëkkanteeg morom jinaxam ngeen ñëw vidéo ko dugal ko ci YouTube wala internet bi mu viral, jinax ja am bës waaye bu fayee yéen a fay jëkk. Loolu dikkalal la
ah, mais tamit pour man yow non Bamba, non danga may déglu.
ku ci mel ni médecin ay ndo
Bamba, yow dafa mel na nga am lu la métti, mais danga may déglu. Bamba, tey ñun kuñ dem ba jël la, c'est parce que tey sa intérêt la. Ñun dëgg la gaa suñu intérêt la, mais sa intérêt la ndax ñun ñoo nga ne.
yow yaa ci ëpp rek. Yow sa interview yi nga may jël lan la ma mën a apporter man?
Ah mais teewul ne te teewul ne man maa ngi lay jaay, maa ngi gën a jaay sa image.
Yaa ngi ñëw jël sama image noo def ba xam ma
Mais dëgg la, ci réseau bi laa la xamee, mais maa ngi lay jël.
wa ci réseau bi nga ma xam. Merci. Réseau bi may topp nag ba mel nii su ma ko continuer man na maa yóbbu fenn.
Mais tamit am na yeneen abonné yoo xam ne ñu ngi ci man te nekkul ci yow.
Ñi ne ci yow ci yow lañ ne, ñi ne ci man ñi ngi ci man, yow ci yaa ngi ci say.
Waaw, te yow boo dawee sama réseau, est-ce que nekkul dama lay yokkal visibilité rek?
Mais man visibilité laa am ba nga xam ma ñëw ci man di ma jël. Yéen ku yëg succès c'est normal yëg succès de parce que yéen ku disponible ci yéen bu ngeen ko jëlee ñaari yoon wisaare ko mu leer ci internet bi ñu ni diw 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 mu fay ngeen tàmbaliwaat di ko débat.
Te en plus
Bu ngeen ko gisee sax bu ngeen taalee seen micro li ngeen koy njëkk a wax mooy waa temps yi gis nañ ni da ngaa fay. Bu ko defee nag bu dee xol borom xol bu gaaw bon mu am cancer nag wala goitre dee génn àdduna ñaari fan ñett nit ñi fàtte ko.
mais Bamba, temps yi gis nañ fi benn phénomène woykat Medza le pro l'international. Démb jël naa ko interview,
Yow li may waxatee ngi nii nga naa ay l'international kooku fan kooku yow daa génn néegam bay doon international mooy ki way xaw ma ndoxu teen xaw ma kooku moom ci moom laay tàmbalee man kooku jaax barki alxu man daal xam naa ne non journaliste yéen a ñu tooñ réseau bi billaay réseau bi jaxasoo na.
mais son bi génn na de. Ah
Non man MD yéen man yéen journaliste yi yéen a ñu tooñ de.
mais no, mais tamit dafa mën way, noo gisee son yi?
Ma ni xam nga Medzo du tiktokeur nee na waykat la moom kay contre comédie musicale lay def waaye du waykat. Ay xaw ma eau minéral ndoxu teen. Non yow ngeen ñu su ma xamoon ki njëkk a génne vidéo Medzo ba mu viral dama koy dem cyber laa koy yóbbu.
Super, mel ku def lu garaaw.
Waaw waaw yow lu tax du tax dem cyber yow met nan tudd nga ni nan tudd Medzo le pour l'international route nationale sax àggu fa bay doon l'international.
Medzo le pro l'international.
Bàyyi leen seen yi ngeen def Medzo moom man Medzo dàqu maa way di.
Mais Bamba nag, ah ah Bamba kon de tey
Waaw yow gisoo li ma aw ci clip Cheikh Secka bi.
waaw man voilà, man gis naa la, mais yéen tamit yéen Bamba, yéen tamit ka ngeen yëpp yaa Cheikh Secka ngeen saraxe Binta mécanicien retourné ñëw jox ma seen moom ponkal boo ku kan la.
Kooku de li mu sol rek wax dëgg dee fa Yàlla mais su poomee xaaral ma noppi.
Kooku daa mel ni mooy affaire yooyu ñuy souligner noonu, mooy affaire yooyu di def nii.
Waaw.
Te yaatu te ñuul.
Waaw.
Sipam bi comme moom.
Réflecteur yi ngay wax.
Réflecteur yi.
Ah.
Comme si ndaw si daa ñëw rek, comme mi ngi mel ni mu ñëw dugg foofu rek génn ndigg ci kaw.
Mais nag am ngeen talent quoi, vraiment.
Macha Allah, man direct géwél may dawal ci man, wanewu ma ko nag, du ma géwél buy sàmm mbayaan nag ay may ma lii, c'est-à-dire man au contraire man damay teral ay giir na leer.
Mais non, non, mais Noble.
Du ma géwél buy sàmm mbayaan, waaye talent bi ci man jot na ma génne ko. Man da man sama yaay sax xool na ma ne waa Bamba munoo essayer nga way ba xam mais.
Ah, kon de tey di nga ma may dara.
Ah.
Bamba, comme que sa yaay wax na la nga way, alhamdulilah. Gars yi, mbokkente suñu people, ah, première fois ñu fiy dégg ki nga xam ne moom mooy voix wu Bamba ci côté way, ndax côté taasu moom dafa mel ne gis nañ ko Cheikh Saka ak yeneen Léegi man nag dama bëgg nga woyal ma, nga yëkkatil ma sunu people.
Taasu talent bi ma ci am jéggi na dayoo.
Mbaar doo ma teg gàcc ci sunu people gii boo may woyal sunu people.
Suñ people, suñ people danga may fay. C'est la première fois nga nar maa wayloo.
Déedéet, kon kay ñu bàyyi, ndax man sa talent laa bëgg xam, te nee nga yow yaa ëpp booy talent, kon kay da ngaa laal sa défi.
Yemu ma ak ñoom.
Ah, kon nag faa nga rek la loolu.
Te su ma wayee gém bi dina xat, damay ragal xew gars yi di ma sungu.
Ah. Non, man moom boo woyee moom affaire bi dox ni mu war a doxee. Bu subaa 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 ñu dem studio. Loolu kay yow yaa ko tere ne suba ñu dem studio mu produire le clip, jàllale clip bi. Loolu kay man maa ko wax.
Jàppal ne am nga clip.
Ma def pour le tout ñu invité la télé yëpp.
Yow yaay man moom bës am naa ko, xew naa ndax yaa ngi nii di ma jël.
Ah.
Demoo fekk ginaar ku taxaw ci kaw tëli wala ku taxaw xamoo ko.
Maanaam côté bi may waxee, déet, côté bi may waxee maanaam ñu jël, maanaam comme maanaam ñu jaay sa clip, maanaam télé yëpp teg ko.
Ah, ok.
Foofu laay waxee, mais xam naa ne yow maanaam yow weesu nga foofu. Am nga abonné yoo xam ne sax am na télé yoo xam ne am na foofu.
Man maa ëpp télé yaay abonné, am na télé yoo xam ne maa la ëpp ay abonné.
Ba borom télé yi jàpp la, yëkkatil yëkkatil fay bi.
Seen people waa def ci dara.
Déedéet, man kay defuma ci dara, dëgg neex Yàlla lu may déglu.
Yaa ngi may def loolu jafe.
Ndax da ngaa Lancé défi.
Dama lancé défi.
Gars yi
Dégg naa Medza way na seen people. Lu mu ko way?
Waaw, way na Seen people. Seen people borom information yi leer way na fi lu garaaw sax.
Lu mu ko way? Seen people ngete bibis sama xarit boobu, seen people nan TV.
Waaw.
Seen people TV, borom information yu leer yi. Seen people, ku bëgg am ay information yu leer wala nga bëgg ak lan.
Non, garaaw nañ bàyyi mu sedd léegi.
Ma bàyyi.
Instant bi dañoo jëm si tabaski.
Man maa ngi ñàkk sax, mënaguma way de.
Dañoo jëm si tabaski. Léegi couple yi laa bëgg nga wayal leen benn son amour, même bu dee lu ndaw la sax nga woy ko ñu tëjee ko.
Ci couple yi.
Waaw, même bu dee lu ndaw la sax.
Jigéen ñi lay way.
Waaw.
Jigéen ñi bàyyi leen mbaraan, mbaraan bu baaxoon maam yi digle ko, mbaraan baaxul. Bu tabaski jub see ngeen dajale seeni far, ma Sàmba Paate Demba Njaga Suleymaan. Ay waay, mbaraan baaxul, bu baaxoon maam yi digle ko.
Yow géwél nga yow?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Waaw, dem war ngaa wuti waat temps de. Temps bi des na de. Yow mii, yow yaag Merza du ngeen neexoon, ndax Merza moo la gën a neex baat ba pare gën la dégg
Man de waxaguma, wayaguma fi ndoxu teen ak eau minérale. Lii ma way nii di del xool nit ñëpp dañ ko challenge.
Kon Bamba
Di ma jël si waat fii nii ma la nga wayoon fii.
Looy tàggatoo?
Ah.
Looy tàggatoo? Man kay faaw nga tàggatoo moom, ndax man Bamba yow li nga fi wax lépp ci ay dili.
Ci ay deli.
Waaw, Yàlla baax na.
Lu ma fi wax?
Looy tàggatoo mbokk internet suñu people?
Mbokki internet seen people, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Juste dañ doon kii rek ni ñu koy waxee, waaw, parce que dañoo xew, MD ñëw jël si ñu, donc dañuy profité te ñaan Yàlla, Yàlla buñ xew bi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Jaajëf.
Yàlla ñëpp am jàmm.
Jaajëf.
Salaam.